Bi mi ngi am ay 2 heures, heure añ. Kon rakkam bi moo taaloon añ fi muy toggee nii. Léegi si tey nag moom ak jarbaatam bi ñu nekk si néeg bi. Léegi bi nekkee si néeg bi nag, après moom bi mu génnee ndek te jarbaat bi am na génn, mais bi néeg bi jàppee dafa foog ne jarbaat mi ngi si néeg bi. Léegi nag ci la dugg di ko sauver. Après mu jël bidon ndox bi sotti rek, bidon ndox bi ëpp ko doole, mu daanu ci biir taal bi.
Allahu akbar.
Noonu la dem ba yaramam bépp ñor si.
Ndax man wax dëgg yàlla foog naa man yaakaar naa sama dee moom wax dëgg yàlla sama jarbaat bu deewoon man damay dee, ndax sama jarbaat moom wax dëgg yàlla mën dee man ma nekk ci kër gi. Waaw, ndax man damaa miin. Waaw, ndax wax dëgg yàlla loolu deret ji ñu bokk la quoi. Loo tax ma daw dugg ci biir. Waaw.
Léegi nga jël risque noonu ba tey jii nii sa jarbaat bi mucc na, waaye yow mi doon sauver bakkanam yaa ci jële loraange yu doy doy waar. Tey boo ci amoon leneen lu gën a metti lii, ndax jaral na la?
Sama jarbaat uppal na ma loolu. Ni ngay gis nii sama rak bu jigéen bee tey moo ko jur. Kon maanaam tey man ma dee sax moom mu dund moo ma gënal.
Mais tey yow boo deewee kër gi fan lañ jëm?
Waaw, kon dina metti lool.
Ngir ñu gaaw gaaw sauver leen wala ñu jàppale leen sax, donte ni benn néeg la sax ñu sampal leen ko ci kër gi, ndax mënoo yor métit wu toll nii, dëkk ci néeg bu tàngee nii ba noppi amoo loo lekk amoo loo naan, yaa nekk soutien famille kër gi, yaa daan dem di uti, tey tëdd na. Ana kër gi fan lañ jëm? Yaa booy fan ngeen jëm? Ki daan uti di indi tey tëdd na, fan ngeen jëlee lu ngeen barkeelu, fan ngeen di jëlee lu ngeen dundee?
Ñun kay xamuñu ko.
Ndeysaan.
Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Lan ngay jooy Baye Mbaye? Ndeysaan ndeysaan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni yaa ngi soqee ko ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu, di la nuyoo fii nga xamante ni bërki démb rek laa jóge ci koñ bi di kër Papa Alaaji Njaay ci tawat bu metti ba ñu dagg ñaari tànkam, waaye ndekete ba ma fa jógee ayu bis rek lañ ci teg. Jëmm ji toog, mën naa wax ni fii ñu dëkk ci Bambey taax, boo dee tànn buntu kër yi fi gën a néew doole, boo lambee seen buntu kër doo ci teg beneen. Mu nekk jàmbaar joo xamante ni lu mu mës a liggéey ci kaw suuf, donte ni la muy liggéey sax munu cee satisfaire yaayam mbaa mu satisfaire ci ay jarbaatam, donte ni amagul soxna, moom sunu mbokk mi tëdd, sunu borom teg ko nattu, te li ko yóbbee nattu bi du lenn lu dul kër gi ñu dëkk néegu ñax la ba noppi amoon xale yi luñ doon togg ci biti. Ndeysaan néeg bi daal di jàpp tàkk, bi muy tàkk ba nekk ci safara si wër néeg bi, moom mu daal di tëb génn. Dégg xale boobu ngeen déggoon léegi muy tuur ay xéwal muy mbay, bi mu déggee mu jooy, mu jàpp ni ci néeg bi la nekk, mu daal di daw engagé safara si dugg ci biir néeg bi, yóotu bi doon ndox pour sotti ko fi mu jàpp ni fa la mbay nekk, waaye ci la daanu ci biir néeg bi, safara si daal di koy def nii nga xamante ni noonu la ko def. Kenn ku nekk ci ñun maa ngi sàkku nga xool ci Yàlla. Kenn ku nekk ci ñun Maa ngi sàkku nga xool ci jëmmi sunu mbokk mi tëdd. Sauver bakkanu jarbaatam dong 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 tey moo ko yóbbee tëraayam bu metti bii ci néeg bu tàng bii ak mettit yu tar yii, yaramam bi yëpp lakk, loxo yi lakk, kanam gi lakk, li ñu bànd sax mënuñu leen ko won, waaye bu ngeen ko gisee di ngeen xam ni wax dëgg Yàlla lakk bi fu ko waay natt rek weesu na ko. Mu nekk lakk-lakk boo xamante ni moom mi tëdd xam naa ni jox ko kàddu dana nekk lu soxna si bul jooy, soxna si bul jooy. Pambay ma xool soxna si lu muy jooy, soxna si lan la? Massa massa soxna, ay waay massa, xam nañ ni metti na waaye muñ leen. Massa soxna si bul jooy, massa ndeysaan, massa massa soxna si moom sa lan la?
Sama doom baay la.
Doom baay yi nga yëg ci moom mel ni koo bokkal ndey ak baay, mu nekk lu metti. Lan nga ñu mën a wax ci lakk bi ak ni mu demee?
Lakk bi mi ngi am ay 2 heures, heure añ. Rakkam bi moo taaloon añ fi muy toggee nii. Léegi si tey nag moom ak jarbaatam bi ñu nekk si néeg bi. Léegi bi nekkee si néeg bi nag, après moom bi mu génnee ndekete jarbaat bi am na génn, mais bi néeg bi jàppee dafa foog ne jarbaat mi ngi si néeg bi. Léegi nag ci la dugg di ko sauvé. Après mu jël bi ndox bi sotti rek, bidon ndox bi ëpp ko doole, mu daanu ci biir taal bi.
Allahu akbar.
Noonu la dem ba yaramam bépp ñor si.
Mu nekk lu metti. Massa massa, lan ngay wax bonne volonté yi lay seetaan ngir ñu jàppale sa rakk ji te Yàlla tax?
Bonne volonté yi maa ngi leen di ñaan lépp lu si waay man nga def ko, parce que bi lii amee man maa ko jëlee yóbbu ko hôpital, mais bi ma ko yóbbu hôpital dañ ko seet, après ñu band loxo yi, après ñu génnee ñu. Léegi bi ñu indee si kër gi ba tey moom guddi gu jot day yuuxu rek, ndax affaire dafa metti, metti na torop.
Ndax jot nañ koo bindal ordonnance muy naan?
Waaw, jot nañ ko bind.
Ndax ordonnance yi jënd nañ ko?
Am na ñu jënd, am na ñu jëndul.
Am na yu ngeen jënd, am ngeen yu ngeen jënd.
Doole amu fi.
Te xam nga ni lakk-lakk baaxoowul nekk ci néeg bu tàng ba noppi yor lakk-lakk ñu band la nga sol yére bu diis nekk ci néeg boo xamante ni amul ventilateur, amul fenn fu ngelaw mën a jaar. Est-ce que loolu mënul yokk métti?
Loolu mën na yokk métti parce que mënul lekk, mënul naan.
Allahu akbar. Lan lay lekk jamono bi?
Meew rek lañ koy jox.
Ndeysaan Baye Pape, ñu déglu ki nga xamante ni mooy waajuram. Man de bëgg naa bokk ak yéen ndax doomu baay yi ma jot a gis ñu ci ëpp ay noon lañ. Doomu baay yi ma jot a gis ñu ci ëpp ay noon lañ. Bu lenn dalee sa doom baay sax danga ko yéene, waaye doom baay yii de képp ku am doomu baay war naa roy ci famille bi te Yàlla rek tax. Lu ñu ñàkk-ñàkk ñu ngi des ak seen ngor. Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi rek. Waaye damaa demoon xew rek ñoo fekk mu lakk bi sowee tuut tànk bii rek. Man mii feebaroon naa fi sax waaye amul fu mu demut ak man. Te wax dëgg Yàlla moom rek laa am ci moom rek laa am ci kii, moom moo nekk sama njëkkali feeñ. Bu ma sañoon lii du ko dal mukk. Ab Seex laa nag. Waaw, wante bu ma sañoon lii du ko dal mukk sëñ bi.
Tey jafe-jafe yi ci kër gi lu jiitu lakk-lakk bi lan?
Waaw, jafe-jafe yi xanaa néegee ak kii yi rek ak dund bi rek waa.
Ndax léeg-léeg dina leen di dal heure añ jot du ngeen tal cin du tàkk ci kër gi?
Waaw, lu bari kay sax.
Lu bari da leen di dal ngeen nekk ci kër gi cin du fi tàkk.
Waaw, lu bari.
Allahu akbar, loolee day nekk loo xamante ne lu metti la, waaye xam nañ ni wallaay ndeysaan baax na. Maa ngi ñëw ndeysaan, dégg nga ko ñi nga xamante ni ñu ngi may seetaan tey, jaamu Yàlla suñu borom ci jaami Yàlla yi. Suñu borom nee na képp ku layal ab jaam bu xiif nga jox ko mu lekk te Yàlla tax, Yàlla nee na lii ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkka. Ñu nekk Sénégal, dëkk fii Bambey mbaa fuñ mënti dëkk, nekk ci biir réew mi mbaa bitim réew, ñi nga xamante ne ñoo ciy fande néew nañ lool, waaye képp ku lekk ba suur naan sa ndox jeex, balaa ngay wax alhamdulilahi rabbil alamin wala ngaa war ngaa gestu ñi nga xamante ni bu ñu ndekkee duñu añ, bu ñu añee duñu reer, bu ñu feebaree duñu faju. Ndax jëmm ji lii ko dal dégg ngeen ko, yóbbu nañ ko hôpital, ñu defal ko pansement, andiwaat ko ci kër gi. Kii warul nekk ci kër. Gis ngeen ni ma toogee, ñaq waa ngi bàyyeekoo fu nekk di dal ci sama kaw, waaye moom mi nga xamante ni mi ngi tëdd ak lakk-lakk yu méttee méttee métti yoo xamante ni mënee su koo natt ci dara. Maa ngi sàkku ci yow mi seetaan vidéo bi tey, borom xol bu làpp, boo amul loo def ci vidéo bi, partagé ko ngir jëmmi Yàlla.
Ñu gaaw jële ko fii ci néeg bii. Te man mii balaa may jóge ci kër gi, kër gi am na courant? Kër gi amul courant, kër gi amul dara, amul robinet, amul dara, amul dépense, amul dara. Ay waay Sénégal, ay waay yow miy lekk te saa boo lekkee yëg ni suur nga ba mën a jël potu ndox naan jàllale, na nga bàyyi xel sa mbokk yi tëdd, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Maa ngi woote appel en urgence, maa ngi woote yow mi seetaan vidéo bi amoo loo ci def, lillahi wa rasulihi, partagel vidéo bi te jëmmi Yàlla tax, ngir ñu gaaw gaaw sauver leen wala ñu jàppale leen sax, donte ni benn néeg la sax, ñu sampal leen ko ci kër gi, ndax mënoo yor métit wu toll nii, dëkk ci néeg bu tàngee nii ba noppi amoo loo lekk, amoo loo naan, yaa nekk soutien famille kër gi, yaa daan dem di uti, tey tëdd na. Ana kër gi fan lañ jëm? Yaa booy, fan ngeen jëm? Ki daan uti di indi tey tëdd na, fan ngeen jëlee lu ngeen barkeelu, fan ngeen di jëlee lu ngeen dundee?
Ñun kay xamuñu ko.
Ndeysaan.
Ay lay la.
Ay waay massa. May ndeysaan, lu metti yàgg na ci Sénégal.
La
Allahu akbar.
Ay la la.
Allahu akbar. Soxna si, lan ngay jooy massa? Soxna si massa, li ngeen di dund metti na. Sénégalais yaa ngi leen di seetaan, borom xol yu laab yaa ngi leen di seetaan, jaamukatu Yàlla yaa ngi leen di seetaan, defkatu lu baax yaa ngi leen di seetaan. Ay waay soxna si, muñ leen, xam ne lu ngeen muñ mu jeex. Te gëm naa ni ndem Pape Niang tàbbi na ci kër gi, bonne volonté yi may seetaan tey, ay borom xol yu laab, maa ngi leen di woo ci ndimbal ak yërmande. Kaay leen ngeen jàppale famille bi. Ku am ceeb baax na, ku am diwliñ baax na, ku am ciment baax na, donte ni benn néeg la, ñu sampal leen ko. Xoolal bu nawet bi ñëwee nuñ koy dundee. Allahu, suma continuer vidéo bi dina yàqu. Ma leen di woo ngeen jàppale ñii te Yàlla tax. Kaay leen ngeen ñi nga xam dañuy tabax jàkkaaki juma. Billahi lazi la ilaha illallah, kër gi ku fi def ceeb wala diwliñ ne na la nga leer ni na la leer ni tabax nga jàkka mbaa juma. Ndax kër goo xamante ni ñi fi nekk, ki nga xamante ni moo daan dem di indi tey dugg na ci néeg ngir sauver bakkanu jarbaatam ba takk yaramam bi yëpp lakk, moo daan dem di indi. Maa ngi laaj ana waa kër gi fan la ñu jëm. Kaay leen ñu jàppale leen te Yàlla rekk tax. Ana bonne volonté yi, ana jaamukatu Yàlla yi, ana sàkkukatu ngërmande Yàlla yi, ana ñi nga xamante ni buñ jëlee seen alal teg ko ci loxo Pape Niang seen xol sedd, ana ñi nga xamante ni buñ jëlee seen alal def ko fu Yàlla gërëm seen xol sedd. Maa ngi leen di woo ci ndimbal ak yërmande. Soxna Ndey Fata Mbàkke Ndindi actu.net, woo naa la man Pape Niang social ak képp ku lay topp te Yàlla tax ngir ñu taxawu fii waa kër gi ci Bambey. Woo naa képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga. Nanu dem soxna si, mënuñu ko wax, jëm nañ ko wax loo, waaye xol bi dafa sori. Soxna si, looy jooy?
Sama xol a jeex. Bëgg rek ñu dimbale leen te Yàlla kese tax. Manuta lekk, manuta naan ndax mitit. Moom bëgg julliti Yàlla yi, waa kër Alaaji Fàllu yi, ku sopp Seydina Muhammad, bul xeeb dërëm, bul xeeb ñaar dërëm, ndax bu nu toggee añ tibb ci reer bala ñoo ndékki. Moom mi tëdd moo daan dem, day laaj surneem ñu fay ko ba pare, mu ñëw indil yaayam ñu defar ndékki, li des mu togg ci añ tibb ci reeram. Tey mënatu ko.
Tey mënatu ko. Baye Pape Mbaye, xam nañ ni Pape Niang li muy roy ci dundam mooy Maulana Cheikh Idrissa Diouf, sama sang bu tedd bi nee na dabe ndab ku la gën dalaa gën a nangoo joxe aw ñam, ku la gën dalaa gën a nangoo jaamu Yàlla ci jaamam ñi, ku la gën dalaa gën a nangoo sonn ci jaami Yàlla yi. Dabe ndab lanu wax tey, kër gi, kër bis yi ñuy fande tey du ci bokk.
Maa ngi fi ñu jaay.
Noo tudd?
Man Modou Ñing.
Ah, yow de sama ndijaay nga, ndax man sama wayjur bu jigéen Fatou Diop Ñing la tudd. Ndijaay Modou, ndax mën nañoo xam mbir mi nan la demee?
Waaw, mbir mi daal, sama rakk bu jigéen doon toog añ rek. Léegi nag nekkoon sama jarbaat bi ci biir néeg bi. Yow nee ci biir néeg bi mu yàgg. Si laa génn, léegi ma génne, léegi ñu ne bay añ rek, néeg bi tëb rek tàkk. Nu tàkkee nag léegi ma xoogoon ne sama jarbaat bi, léegi ma def nii gisuma ko rek, ci laa daw. Jël butel ndox bi rek daw. Yuuxu na woy sama ndey, sama jarbaat ba lakk na.
Ci laa daw plongé ci biir, tourné ak butéelu ndox bi, affaire padd ma, sawara si padd ma, ma padde na, ma daw daanu jógaat. Affaire dem naa ba sama cër yi di dam, damaa tudd plongé, ma plongé noonu ci laa génn. Génn naa ba garaat beneen butéelu ndox, ci laa def ni sama yaram bi commencé nag di defi putantaan acca, sawara si commencé tàng jër, ci laa commencé daanu ci suuf. Ma daanu ci suuf, kii nga xam ne mooy sama doomi baay ci la yóbbu woo sapeur pompier, mu jël. Bi ma sapeur pompier jëlee, foog naa sax en charge bi ñoo koy jël, mais ñi nga xam ne ñooy samay mbokk ñoo mujj def lépp lépp, muy wàllu hôpital bi noonu. Waaw, ndax man wax dëgg Yàlla foog naa man yaakaar naa sama dee moom, wax dëgg Yàlla sama jarbaat bu deewoon man damay dee, ndax sama jarbaat moom wax dëgg Yàlla mën ne man ma nekk ci kër gi. Waaw, ndax man damaa miin. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla loolu deret ji ñu bokk la quoi, loo tax ma daw dugg ci biir. Waaw.
Léegi nga jël risque noonu ba tey jii nii sa jarbaat bi mucc na, waaye yow mi doon sauver bakkanam yaa ci jële loraange yu doy doy waar. Tey boo ci amoon leneen lu gën a metti lii, ndax jaral na la?
Sama jarbaat uppal na ma loolu. Barki maam Seex Faal Lamp, ndax man ni ngay gis nii sama rak bu jigéen bee tey moo ko jur, kon maanaam tey man ma dee sax moom mu dund moo ma gënal.
Mais tey yow boo deewee kër gi fan lañ jëm?
Waaw, kon dina metti lool, ndax instant yi man maa ne woon ci kër gi di jàpp di jóg ko daanu, samay rak ma amaguñu doole. Waaw, ñu ngi jéem a tës di jàng métier. Waaw, mooy jéem a nekk maçon bi rek di taaba taaba lu ma am jox sama mère. Sama mère taaba taaba naa ba dem Ndakaaru ñëw, sama mère am problème mu wet gu metti, ci laa dem. Waaw, dajale bon bu dee benn 50 000 wala 80 000 ma indi ko yóbbu ci maaraay bu mu tane, ci la am ak tan nii sax. Ak maam sa papa nag amul doole moom it te mag la.
Ñàkk doole gi ngeen am ndax yàgg na ci yéen?
Yàgg na moom, yàgg na, ndax depuis ba nekk fii ba léegi boobu laa gën a nekk xale, mais kër sax mënaguñu ko am. Barki maam Cheikh Fall Lamp, kër laa la wax nii mënaguñu ko mën a am. Ñëpp am nañu fii ay kër, mais kër daal mënuñu ko am boobaa léegi. Waaw.
Balaa ñuy ñëw ci kër, la santé avant tout, wér-gu-yaram bi moo nu tax a jóg ngir bonne volonté yi jàppale la, ndax damay wax ni kër moom boroom a koy tabaxal boppam. Ñun li ñu ñor rek dëgg mooy li la dal, li la ko yóbbee ak nu ñu mën a def ba saafara li nga xamante ni moom moo la dal, muy lakk-lakk yu metti yi bi nga xamante ni tàkk-tàkk yi jàpp na ci sa kaw, noo def ba mucc ci?
Jël suuf bi ne fii ci mbedd mi, foofu laa xalangu.
Da ngaa daw rek yuuxu génn.
Yuuxu daw génn, xalangu fo xalangu fo. Waaw, sama mbokki taalibe yi, am na sama benn grand frère bu nekk fii sax moo ma jël yóbbu ma këram, teg ma ci ventilo yi, ndax man damaa xuman. Barki maam Cheikh Fall, léegi ci la sama doomu baay bi ñëw yóbbu ma hôpital. Waaw, dugg ànd ak kii sapeur pompier ak police ñoom yóbbu.
Bi nga demee hôpital ndax.
Aduna heli boli jali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole.
Sant nañ Yàlla suñu borom ginnaaw bi nga xamante ni liy daw suñu yaram jamono bu nekk saay su nekk mooy ñu dugg ci kër fekk seen situation metti doy waar, waaye bu ñu tuddalee ni dañuy toog ay bés duñu am lu nu barkeloo. Wax dëgg Yàlla metti na, rawatina jëmm ji nga xamante ni suma ndijaay la, sant ñang sant ñing. Wax dëgg Yàlla moo daan daw di indi ci kër gi, tey jarbaatam la doon sauver ba tax lii ko dal dal ko, mënatul a dem, mënatul a dikk, amatul lum indi ci kër gi. Waa kër gi fan la ñu jëm? Jàpp naa ne bonne volonté yi topp Pape Niang social dinañ ko jàppale te Yàlla rek tax ci lu mu gën a gaaw ñu mettre ko dans les très bonnes conditions.
Ndax néeg bi tàng na tàngoor woo xamante ni mënoo su ko natt. Boobu ba léegi mi ngi sàbbal Yàlla di tudd kalimatu laa ilaha illallah bi nga xam ni bu nit di faatu sax danañ ko tiim naan ko waxal laa ilaha illallah. Waaye moom sunu ndijaay, maa ngi sàkku ci yéen ñi nga xamante ni yéen a koy topp, yéen a may seetaan te seetaan ko, xam ni lii lu metti la. Kër gi kenn mënta téye boppam ndax ñàkk ba noppi ñàkk loo dundee metti na, waaye ñàkk ba noppi ñàkk loo fajoo booleeg lii ñëw tabb ci sa kaw, xamuloo fan nga jëm. Di jaajëfal ak jaaramaal waa salon VIP nekk foofu ca Michigan, ñoom soxna Sophie Niass ak mbooleem ñi nga xam ni ñoom la nekkal ca salon boobu noonu. Di leen jaajëfal ndax fan yu néew rek dañ maa yónnee xaalis ni ma pap, ma ni waaw, ñu ni ma jàpp nañ ko ngir dimbalee ko bépp kaa boo dem te amuloo loo ko jox. Bonne volonté yi réagir guñ pap, ñu ngi lay dagaan na nga jël ci sunu ñaq bi tabbalal ñu ko ca kookee. Loolee tax ñu jëndal ko ceeb parfumé 25 000, jëndal ko li nga xamante ni moom moo di ñaari butéelu diwlin 10 litres, jëndal ko li nga xamante ni moom mooy bridel, ndax bi ma ñëwee fekk ko muy naan meew boo xam ni dañ ko def ci bidon di ko xóoyal. Loolu feeñal na dëgg-dëgg ñàkk gi nga xamante ni moom la kër gi ñàkk. Moom mi nga xam ni moo daan daw di indi, tey mu tëdd. Balaa ma koy jébbal kàddu gi, tey lan ngay wax ñi nga xam ne ñi nga lay seetaan? Lan ngay wax defkatu lu baax yi? Lan ngay wax jaamukatu Yàlla yi? Lan ngay wax borom xol yu laab yi ngir ñu jàppale la ci tëraay beeg tawat bi, jàppale la ci kër geeg njaboot gi? Lan mooy kàddu yi nga xam ne moom nga leen di wax?
Nijaay, maa ngi liggéey dindi ci kër gi, amuma leen lu sama yaay ji di indi. Maa ngi tey maa ngi tëdd, sama loxo yëpp yàqu ngir lépp sama jarbaat bi. Kon instant yi xaw ma fan laay jël lu ma dimbalee sama kilifa yi. Instant yi maa ngi ni tëdd, sama loxo yëpp lakk. Maa ngi ñaan ndimbal ci daraja yonent bi.
Mu ngi ñaan ndimbal ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi ñaan ndimbal ci darajay képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga. Waa groupe, waa salon VIP bi may ñëw teg nañ ci sama loxo 10,000 ni ma sëñ Pape jàppaleel ma ko ñi nga xamante ni ñoo koy yellool. Waa salon VIP nekk ca Michigan, maa ngi leen di sant di leen gërëm, waaye di sant bu baax ki nga xamante ni mooy soxna Labba nekk foofu ca France ak ay am di jàmmam ak ñam bokkal hôtel ba ñuy liggéeyee. Fan yu néew ñu yëkkati lu tolloog 30,000 teg ko sama loxo ni ma Pape jàppaleel néew ji doole yi te Yàlla rek a tax. Bokk na ci li nga xamante ni moo sabab ñu jëndal leen saaku ceeb ak li nga xamante ni mooy diwliñ, jëndal ko bridel ba noppi teg ci loxoom 10,000 mu dalale ko xelam, wax ni ñu ngi dem tàllal Yàlla suñu borom loxo balaa nuy ñëw, yal nañu Yàlla satisfairal malade bi ba yéene bi ngeen am ci moom ñu bokk ko am ci moom, ñu mottali ko. Mooy lan? Faj ko ba mu delluwaat ak sagoom ba fi mu féete woon njaboot gi mu remplacer leen te Yàlla rek tax. Képp kuy seetaan vidéo bii te Yàlla tax, wallaay ku xam lu metti, boo gisee ku yor mettit di nga xam li muy yëg. Kay leen ñu jàppale ko te Yàlla tax. Xeebuñu dërëm, yéemuñu dara, lillaay wa rasuuli yi. Fii du place am, hôpital la war a nekk, ñu taxawu ko te Yàlla rek tax. Képp ku ci nar a tàbbal sa ñaq, Yàlla na nga doon nit ku Yàlla nar a gërëm ëllëg yomal xiyaamatul akbaru. Kay leen ñu jàppale aji tëdd ji ba mu delluwaat ak sagoom te Yàlla. Nga xamante ni nag jébbal naa ko aji tëdd ji, teg ko ci loxo doomu baayam bi nga xamante ni ku neex a bokkal la, ndax bokk ak sa doomu baay mu am métit nga yëg ko ba jël métit wi def ko sa métit yombul ci Sénégal. Waaye ñi nga xamante ni ñooy groupe def te Yàlla rek tax, wax dëgg Yàlla Pape Niang social, ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoo jaayanteeg Yàlla xéwal gi ma teg ko ci loxoom, wax dëgg Yàlla, ngir lan bëggatuñu fii ak vidéo baa ngi daw bonne volonté yi di réagir, bëggatuñ mu naan benn yoon li nga xamante ni mooy sungufu meew, nay naan biridel, bu jeexee ngeen jëndaat biridel, te su fekkente ni hôpital mën na ci dara ngeen jëlaat ko yóbbu hôpital. Maa ngi dem, bonne volonté yaa ngi ñëw, te ku ci tàbbal sa ñaq Yàlla gërëm la. Lan ngay wax bonne volonté yi ngir ñu gën leen a jàppale? Waaye lan ngay wax waa groupe def te Yàlla rek tax, ñoom soxna Sophie Niass nekk ca salon VIP, ñoom soxna Ndeye Aminata Tall Michigan, wax dëgg Yàlla, ak ñoom soxna Labb nekk ca France, lan nga leen di wax ci xéewal gi ñuy jël weer bu dee bu nekk ñu jox ma ko ni ma defal ñu ko fi Yàlla gërëm? Noonu lañ leen nuyoo tey woo bonne volonté yi ngir ñu jàppale leen. Lan nga leen di wax?
Salaamaaleykum, maa ngi sant Pape Niang ba pare, ndax wax dëgg Yàlla li ba mu amee yow rek laa si xalaat, ginnaaw Yàlla ngay ànd ak ay nit ñu baax nag, mënuma xam seen tur, mais maa ngi leen di sant di leen gërëm, di wax ne yaakaar ji rek laa ci amoon.
Te damay sant Yàlla bu baax, ndax man dama leen a yàgg suivre, di gis seeni jëf ju baax, di gis seen li ngeen di defal nit ñi, di leen dimbale te Yàlla rek tax. Pape Niang, lépp lu la doom aadama jox, teg nga ko ci loxol doom aadama yi ngir jàppale leen. Dama lay sant nag, di la gërëm, di la ñaanal yaa ak équipe bi nga àndal, ndax mënoon naa laa woote doo ñëw, mais ku xam lu metti xam ne jëmm ji tëdd lii ko dal metti na. Maa ngi lay sant nag, di la gërëm, sama xol dafa tooy, mënu maa wax.
Massa Baye Pape, jërëjëf, jaajëfal nañu ko ku baax ki. Ñu ngi dem woo bonne volonté yi ngir ñu gaaw réagir, ñu gaawaat dellusiwaat ci kër gi ngir ñu gën la mën a taxaw te Yàlla rek a tax. Pape Niang social teewaloon leen fii ci Bambey taax ngir taxawu sunu mbokk mi tëdd lakk bu metti, bakkanu jarbaatam la doon sauvé ba tax mu yóbbee ko musiba naaru laay bi. Waaye gëm naa ni musiba bii day bu ci bonne volonté yi jotee dana doon taw féexu Yàlla. Yàlla mi am jàmm te kum jàmmal nga am ko, Yàlla na ngeen ko saxoo dëkkee ko. Maa ngi sant tey gërëm ki nga xamante ni mooy soxna Mbène Gueye. Saa bu may dem fenn, lu mu gàtt gàtt dana jàpp ca gasoil ba. Képp kuy jàppale Pape Niang ci gasoil bi nga xamante ni moom lay defee activité yi muy def, Yàlla na la Yàlla suñu borom fay. Sant naa, gërëm naa ñi nga xam ni ñooy jàppale Pape Niang ci liggéey bi, ànd ak sama équipe bu baax bii nga xamante ni saay su nekk maa ngi ànd ak ñoom: Baye Ahmed Sougou, Baye Moustahine Diagne, Baye Fall, Baye Sewru Fall, Seydina Mohamed Niang, Baye Wuri Ba, Baye Pambay, ki nga xamante ni mooy Mbaye Kanji. Wax dëgg Yàlla, bàyyiwuma yaa Adama Sène, bàyyiwuma équipe technique bi nga xamante ni maa ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi, lépp rek ngir defar suñuy xol, ngir jàppale jaami Yàlla yi te Yàlla rek a tax. Yàlla mi am fay te kum fay nga doyal, Yàlla na leen Yàlla fay. Képp ku nar a tàbbal sa ñaq ci sunu ndijaay ji, Yàlla na la Yàlla suñu borom gërëm àdduna ak alaaxira. Jërë ngeen jëf.